Youssou Ndour à Bruxelles. Youssou Ndour à Bruxelles le 27 juillet. Youssou Ndour au Palais 12.
Ñaatam tey jii nga dem ci jàpp sa fulla nag ci loo xamante ne ni présentation livre la Mouhamadou Bachir intitulé Parcours d'un handicap vocal.
Dëgg la, dafa dund ak handicap depuis bi mu nekkee xale ba léegi, jàng ci, am ci ay lijaasa, dem ba nga xamante ne dund na ci ak askan wi yoo xamante ne yu metti la ak yu neex, tax tey mu daal di ne day génne livre boo xamante ne parcours am la ci def, mu tuddee ko le parcours d'un handicap vocal à l'assaut des mouvements syndicaux. Def na ko le 14 passé samedi. Donc dañuy ñëwaat seetaan ko, ki nga xamante ne mooy, comme ni nga ko waxee, Mouhamadou Bachir Dieng. Bu ñu paree ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom lañ fa jëlee.
Maawa
Ngir mën a rëcc, bind ngir mën a wax sa xalaat, waaye tamit bind ngir mën a damm tabu gi am ci diggante nit ñi ak ñi dër ñi. Looloo waral gone gi di Bachir bind livre gi ngir génnee xalaatam.
Dama bind livre bi pour leeral gars yi ne nekkul da nga dër waroo mën a participer si yenn instance de décision yi. Certes dër dafa xaw a complexe. En général gars yi dër dañoo xaw a complexe, duñu la suite. Ma ni non, je vais écrire un livre pour éclairer lanterne quoi, pour leur dire que c'est possible quoi.
Ab téere gu bari jàngat mel ne boroom mi ko bind Mouhamadou Bachir di wax ne téere bi lu ndaw la suñu ko tëkkaleeg yéeneen.
Yi ñooy projet mooy kii bi si mouvement bi ma lancé mooy citoyen 21 pour venir en aide gars yu dër yi aussi dans l'avenir di joxe ay conférence ci université yi ak yenn écoles yi pour gën a ñaax moroom ñi dër ñi que ñu leen c'est possible quoi. Bul mës a xàdde, bul mës a teg sa tànk quoi.
Ku jàngat téere bi di Parcours d'un handicapé vocal à l'assaut des mouvements syndicaux xam ne Mouhamadou Bachir daf ci wane bu baax ne nga am ab laago du la tere nga mën a doon kenn soo ko bëggee.
Jàpp sa fulla ak ñaatam.
Dëgg la Kebs, comme ni nga ko gisee, xam ñu ngi gërëm waa rédaction bu Télévision Futurs Médias ndax ñoom ñëpp ñu ngi fa woon. Kon nag di wax rek ni également delloon nañ ko muy DJ Sidat, ndax DJ Sidat ci boppam moom la rendre hommage également, daal di koy boole ci parrain yi. Kon gis ngeen ko, livre bi génn na depuis le 14 passé. Livre boobu nag, li tax mu mën koo génne dafa jaar ci lu métti, comme ni ma ko waxee léegi. Mu tudd Mouhamadou Bachir, jàng na ba am licence en commerce international depuis 2016 avec mention bien. Nekk koo xamante ni également ci institut bu Afrique fa la ko amee.
Macha Allah.
Nekk koo xamante ne tey jii dafa bëgg a nekk ingénieur en logistique pétrolière, muy loo xamante ne daf ko dëtmal te nee na moom dina ko def. Nekk koo xamante ne également lancé na association des handicapés victimes de discrimination. Donc comme niñ ko waxee ci biir livre bi, waxtaan na ak ñun ci parcours am, li nga xamante ni moom la dund depuis bi mu nekkee xale. Nee na bi mu nekkee xale dañ ko ci daan ñaawal. Bi muy jàng également dañ ko ci daan ñaawal. Am na présentation yoo xamante ni bu ko doon def, nee na ñëpp ci classe bi dañuy reetaan, même professeur bi.
Waaw,
Mais moom nee na doole la ko yàlla ji may, doole boo xamante ne day toog wax li muy wax ba mu jeex, que nit ñi di reetaan ak nit ñi bañ a reetaan, moom dina ko wax sans complexe.
ak façon bu mu ko mën nañuy reetaan sans complexe.
Looloo tax nag ñu dem seeti ko, parce que nee nañu tey jii li tax rubrique bi juddu mooy jàpp sa fulla, daal di dépasser sa handicap. Li nit ñi di xalaat ci yow, nga ñëw am sa force boo xamante ne tey jii moo lay dugg su ba nga def li ngay def te doo sax faale nit ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi toog di xalaat loolu. Nekk na koo xamante ne également nee na ay mbokkam, ay ñi mu dundandool, ay parents jàppale nañ ko ci force boobu bu baax a baax. Loolu aussi mentionné nañu ko ci. Mu nekk koo xamante ne tey jii dafa nekkoon invité, dafa nekkoon auditeur rajo Futurs Médias ba tey léegi nii di woote à chaque fois ci émission yi guddi gi la mu saf ci Sidaat.
Ci daal
Nee na Sidaat tey moo tax à l'étranger ñu xam ko, nee na moo tax tey Sénégal ñu xam ko.
ndeysaan,
Mu delloo ko njukkal, da ko delloo njukkal parce que Sidaat da ko doon woo en direct, muy woote ànd ak ñeneen ñoo xamante ne dañu amee handicap vocal, ñu leen di wax dër en direct.
ndeysaan,
Nit ñi dinañu reetaan waaye seen soxla dinañ ko wax ba mu jeex te duñu arrêté.
ñu ko wax
Donc loolu moo tax tey ji nee na tey ñi tax mu ñeme bokk na ci DJ Sidaat bu rajo Futurs Médias. Ma ko ciy delloo njukkal parce que Jëloon nañ interview mooy jàllul, mais di ko ci gërëm également ñi nga xamante ne ñoom ñoo tax tey jii mu am force boobu. Parce que dafa neex yow nga ñëw di bëgg a dund benn affaire, Yàlla teg la benn nattu muy handicap vocal, mënuloo wax, sooy wax nit ñi dinañ retaan, mënuñu wax ak yow téléphone ci biir kër gi, buñ la yónnee fenn sooy wax nit ñi duñu am patience su xaar la, duñu am patience su xaar la.
C'est pas facile. Surtout stigmatisation. Ñaatam dogguma la.
Surtout.
Oustaz, lan la l'islam, lan la digle, lan la wax ci li nga xam ne ki Yàlla sàkk bind ko mu amee handicap, ree ndax war na ca ree du yoon ak tooñ?
Déedéet, xam nga tooñ moom.
Day rejoindre léegi boo duggee ci yenn réseaux sociaux yi, nga gis ñuy jël nit koo xam ne Yàlla moo ko bindee noonu te dund gu sotteegu lu ne xaj na ca, ñu jël leen dugal leen di leen mokkee, di mokke doomu aadama ndax
Dëgg la, dëgg la,
Te nit dafa foor, doomu aadama dafa foor, te ñun ñëpp kenn xamul sa suba.
waaw.
Sa suba kenn xamu ko. Doomu aadama, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla ki mu gën a bëgg mooy ki amal nit ñi njëriñ.
dëgg la,
Te nit, al insaan huwa zalika al maxluuq allazi rakabala fi al aql wal atifa wa jaala fihi xaabilita salaahi wal fasaadi wa zawaja fihi tabai al mutadaad tabiat al xayri wa tabiat al charri. Yenn saa yi nga am naqar ba naan lu ma def Yàlla, waaye yenn saa yi nga am bànneex ba defe ne àdduna bi tey yaa fi gën a bég.
dëgg la,
Noonu la Yàlla indee doomu aadama. Nit nag, Yàlla nag mooy tege nattu. Moo tax Yàlla ne inna Allaha maa saabirina, man Yàlla maa ngi ànd ak wayu muñ ñi. Mooy su ma la tegee nattu na nga ko muñ. Képp sax am na koo xam ne cër yu mat sëkk la indaale ci àddina.
Te nekk handicap bu gën a mag.
Waaw, nekk handicap bi gën a mag. Am na koo xam ni wér na, dara amul, handicapé wul, dara dalu ko, muy mokke ko handicapé.
Waaw,
Waaye lu ñuy wax dund gu sotteekul,
lu ne
lu ne xaj na.
lu ne xaj na ci.
xaj na ci.
Te olof lii bu ko ni weeru koor fii ak jant sowul, juubu weesugul.
Waaw, mat nay bàyyi xel de.
Kon dund gi xamoo kañ la, xamoo la lay dëgmal ci kanam, xam nga kañ la.
Wallaay
Ka ngay mokki ëllëg moom sax mën na laa tane ay cër, am leneen loola dab.
wallaay,
Te doomu aadama dafa foor. Te la way wala wax arab waxoon ni ittaqi daawatul mazluma, moytu leen ñaanu kunu tooñ. Tey mën nga tooñ koo xam ne handicapé la, nga mokke ko, xol bi tàng, muy yeesal ñaar rakk, muy julli ñaar rakk, yeesal njàppam, julli ñaar rakka, ñaan la Yàlla, ñaan gi dafay dal.
day dal de.
Tooñ baaxul, ittaqi daawatul mazluma, nañu moytu ñaanu kunu tooñ.
Te njëlbeen du dara, mujj gu rafet moo am solo.
Waaw, mi ngi noonu, ñaanu kunu tooñ. Moo tax mag ñi bu ñuy ñaan dañuy ñaan yàlla nañ Yàlla may mujj gu rafet.
Waaw,
Waaw,
Dëgg la,
njëlbeen du dara.
Yàlla bu la mayee mujj gu rafet mooy ki nga xam ne dund na dund gu dal. Waaye Yàlla nag bu la tegee nattu boo xam ne handicapé la, sa tànk mbaa sa waxin mbaa ngay silmaxa mbaa nga mun nga am ay cër yu manqué ci sa jëmm ji, sante ko borom bi subhanahu wa taala, xam ne Yàlla lu mu namm daa war,
dëgg la, dëgg la,
Ah,
te lu mu yeggal daa jot, te lu jot yomb.
dëgg la,
Ñu ne bu sa bëgg-bëgg teewee, bëgg-bëggu Yàlla teew, bàyyil sa bëgg-bëgg topp bëgg-bëggu Yàlla. Xam ni bu dul bëgg-bëggu Yàlla doo fi toog bay amee bëgg-bëgg.
dëgg la,
Ndax nit ku ne nii mu mel noonu la Yàlla namm ci moom.
Oustaz, ba ci yonent yi sax am na koo xam ne làmmiñ bi dafa takkoon.
Mooy yunte Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam.
Musa
Musa làmmiñam dafa taqoon.
ale maawo
Waaw, moo tax Yàlla jël Haruna taf ko ci wetam, mu koy jottali. Mu koy jottali parce que moo gënoon a am éloquence. Mu ni Yàlla da ko ñaan Yàlla ne ko sama frère bi laa bëgg nga def ko mu yonantu. Il faut, waaw, ñaan ko Yàlla ndax man sama làmmiñ dafa taq, bu ma waxee nit ñi mën nañ ma ree wala sama wax setul. Te yonent Yàlla Musa bokk na ci 5 prophètes yi jël premier ci 124 000 yi.
te yonent la. Ah waaw, baax na.
Xoola, Yàlla 124 000 prophètes la bind, dugal leen 313 jël premier, mu dugal leen 25 jël premier, ñoom la ñu wax ci biir alquran.
dëgg la.
Mu defal leen examen, 5 jël premier, mooy yonent Yàlla Noox, yonent Yàlla Musa, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Ibrahima ak Seydina Muhammad. Kon Musa moomu taxoon bokk na ci 5 prophètes yi jël premier ci 124 000 yi. Waaye nag kaay bi leen Yàlla dugalee defal leen examen, 5 yi, 4 boutons yee fay, benn bi tàkk.
Wallaay wallaay, sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy bàyyi Fatima ak Umu Kalsum, Roqe ak Zeynab, bàyyi Abdullah Ibrahima Xaasim, soppay Seydil Hadji Malick, yaakaari borom Touba, soppay Cheikh al Islam, maami Cheikh na Cheikh Saad Muhammadu Rasulullah.
Waaw, wallaay wallaay, macha Allah, xeer wallaay, sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom.
Waaw,
Dëgg la, jërëjëf.
Ñaata
ñaata am na solo, yal na Yàlla fay la coono yi ngay jànkoonteel pour nit ñi gën a fonk ñu handicapé.
Am na solo, allahumma amin.
Wax dëgg Yàlla yaa ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, macha Allah.
Jërëjëf. Kon nag di wax rek ne tey jii animateur bi nga xamante ne également dafa toog di def émission wu télé wala muy def émission wu rajo, Yàlla dimbali ko ba mu dimbali kooku ba mu am force boobu, Sidaat tamit dañ koy encouragé bu baax a baax.
xanaa Sidaat ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ci liggéeyam mu nekk ku baax.
Baay
Waaye di wax rek ni ki nga xamante ne Mouhamadou Bachir Dia, jënd leen livre bi. Bu ngeen jëndee livre bi di ngeen ko jàppale, ndax waxtu wi may wax ak yéen amul liggéey, mi ngi toog day chômer. Donc bu ñu jëndee livre bi dina ko jàppale xañ na ngir mu mën a dem ci fi nga xamante ne fa la bëgg a egg, mooy dem nekk ingénieur en logistique pétrolière.
jar naa jënd nag.
Ñu ñuy seetaan également xam ngeen ay compétence am. Yàlla def na wax ji gaawul, waaye xel maa ngi fi, doole jaa ngi fi. Ku ko soxla mën nga jokkoo ak Sidaat wala nga jokkoo Groupe Futurs Médias, ñu boole la ak moom nga jox ko li nga xamante ne moom la yer lool. Yàlla na Yàlla fay.
Am na njëriñ ñaata. Merci beaucoup à toi.
Jërëjëf.